Mbégteeg bànneex bu dul jeex laay am ngir jukkil leen liñ fi tiim nii xibaar ngir faram ngir fas ko yéene faram fàcce nees kiis ñu dikk ak yéen ci li ci gën a fees. Xibaar yi li ci gën a fees bokk na ci ginnaaw bi ñu ko àppee ci diirub 2 at ngir mën koo liggéey, muy 20 weer ak 4, dañ koo mujj liggéey nag ci 10 weer ak 7. Mu di kon stade bi nga xamante ni bi moo nekk fële ca diwaanu Diamniadio, ñu duppe ko ki nga xamante ni bi moo fi nekkoon njiitu réew, moom leen di président Abdoulaye Wade. Ki ko def du kenn ku dul président Macky Sall. Askan wi daal di koy rafetlu bu baax a baax, waaye itam soppe football desuñu ci ginnaaw, ndax ñoom la ñu jàpp moo di bi lépp ëttu tàggat yaram doon na bu mucc ayib te dëppoo na ak jamono. Des na ci dikk ci biir bile jotaayu xibaar. Ci boobee jamono, ki nga xamante ni bi itam mooy di président de la République Macky Sall daal di prox ndollu ca ndaje ma, daal di xamle ni itam dana daal di kon taaralaat yeneen xeeti fii ci mim réew. Des na ko teewlu moom njiitu réew mi Macky Sall ci biir bile jotaayu xibaar. Ginnaaw ci loolee, gannaaw ba ñu amalee jongante yi nga xamante ni bi mooy tànnee fu njiitu gox yeeg gox goxaani keroog 23 ci weeru janvier wi ñu weesu, waxtu wi tembe nag, li nga xamante ni bi moo ci des moo di fexe teg ñi nga xam ne ñoo di kon njiit ñi nga xam ne ñoo gañe ca seeni toogu. Seetlu bi nag moo di ñooñee ci seen wàll, kenn ku nekk ca sa wàll yaa ngi xàll ay yoon fa nga fas yéenee jaarale li nga xam ni moom lañ la dénk yees ngir daal di koy sottal. Des na ci dikk ci biir bile jotaayu xibaar. Lii bu nu ko jukkee ñambaas ci xibaar yi tàggat yaram, ànd ci ak Mamadou Lamine Diédhiou, daal di jàllarbiku dal ci li nga xamante ni bi moom moo di kon ganu xibaar yi, mu fas yéene doon ki nga xamante ni bi mooy tofuj bu njëkk bu jaraaf bu bokk moomeel bu diwaanu Yëmbal Sud, mu di kon kii di Babacar Fall. Xibaar yi buur ñu ñaanalante taxañ bango gi teewlu ak taataan laay sàkku ci yéen nees kiis ñu dikk ci faram fàcce gi. Wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ni ma leen ko junjee woon ci taxañ bi, noonee la ñuy tàbbee ci tàqar ñi gi door ko ak li nga xamante ni bi moo di stade ba nekk ca diwaanu Diamniadio. Waxtu wi tembe kon jàppale ni ki ñu ko duppee du kenn ku dul njiitu réew mi fi woon di président Abdoulaye Wade. Ki ko def nag du kenn ku dul ki ko wuutu ci nguur gi, mu di président Macky Sall. Gannaaw ba ñu ko appelé ci diirub 2 at ngir mën koo daal di liggéey, mu di 20 weer ak 4. Seetlu bi nag moo di 10 weer ak 7 lañ ko daal di mujj liggéey. Da lañ ca def nii koppar nag to ëpp na 70,000 milliards ci suñuy koppar. Rax ci dolli itam li nga xamante ni bi moo di boobule ëttub tàggat yaram, ginnaaw ba ñu ko àppee ci 2 at, liggéey ko kon lu toll ci 10 weer ak 7, mu dëpp ak jamono, doon loo xamante ni bi ñu bari ci askan wi daal dinañu koy rafetlu. Duñ ci sori, dañuy teewlu njiitu réew mi Macky Sall kenn ni ki démb kon, gannaaw ba mu doon daloo ëttu tàggat yaram boobile mu di stade bu Diamniadio, ñu duppe ko président Abdoulaye Wade. Ñu teewlu ko moom moomile ci àddukaayu Amadou Abdoulaye Diallo.
En plus de ce joyau du Dakar Arena.
Gannaaw stade Maître Abdoulaye Wade defari ngi mucc ay bii, Dakar Arena itam jot nañ koo amal. Arène nationale tamit bokk na ci li nga xam ne loolu jot nañ koo def. Waaye di leen fàttali rek, jamono ni toll nii am nañ ay yeneen projet yoo xamee ne dañ ko fas yéene amal. Bokk na ci suñu yeneeni projet piscine olympique, stade Léopold Sédar Senghor tamit dinañ ko defaraat. Stade Demba Diop tamit bokk na ci stade yi nga xam ne dañ koy defaraat. Waaye itam stade Iba Mar Diop dañ koy defar. Stade bu ci mel ni tamit bu Diourbel Ely Manel Fall dinañ ko defar. Stade Lamine Gueye bu Kaolack boobu itam daañ ko defaraat. Stade bi nga xam ne moo nekk Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor boobu itam daañu ko defaraat. Loolu nag boo gisee ñu koy amal ngir daal di rek teg ci anam yu mucc ayib gone yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum tàggat yaram. Yëmu dong nag ci football bi, ndax mboolem koo xamee ne da ngay yëngatu ci wàllum tàggat yaram ak fànn moo mënta nekk rek, ñun fas yéene nañ laa jàppale, ñu ànd ak yow ci liggéey bu am solo bile. Niki noonu tamit ñi yëngu ci wàllum nawetaan dinañ leen jàppale, championnat yi ak yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum tàggat yaram nekk ci biir université yi, ñooñu itam kenn du leen fàtte, ndax nag dañoo jàpp ne ñoom ñëpp mérité nañ ci li nga xam ne loolu la ñuy amal di ko investir.
Dans la réalisation des infrastructures sportives.
Amadou Ali Diallo moo ko doon faram fàcce noone. Fa lañ nekkoon, fa la ñuy desandi, àddu jëmale ba tey ci ñi nga xam ne ràññeeku nañ ci wàllum tàggat yaram, bokk ca ki nga xamante ni itam moo di Gianni Infantino, doon koo xamante ni ràññee nañ ko lool ci footballu àdduna wërngal këpp. Moom nag mu daal di xamle ni li nga xam ne moo di ëttu tàggat yaram boobee di stade bi nga xam ne moom la ñu duppee président Abdoulaye Wade, daanaka doon stade boo xamante ni bii bu dëppoo ak jamono la. Dinañ ci sax daal di kon mujj kon di fexe amal yenn ci jongante yi nga xam ne dañu koy Amal ci àdduna wërngal këpp, ndax dëppoo na ak jamono, bokk na ci yi nga xamante ni bii maanaam stade yi nga xamante ni FIFA war na ko waggar, mu di kon homologation doon loo xamante ni lu mucc ayib lay doon. Duñ ci sori, dañu koy teewlu ba tey moom Gianni Infantino ci àddukaayu Amadou Ali Diallo.
Aujourd'hui, c'est un jour historique pour le Sénégal, pour l'Afrique, mais
Maa ngi séedeel àdduna wërngal këpp liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne waa Sénégal amal nañ ko. Stade bi nag bokk na ci stade yi nga xam ne yu gën a rafet ci àdduna bi. Waaye nag damay sant ak gërëm waa Sénégal ba noppi sant tamit ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi. Lu ci mel ni waa Turc, def nañ ci ñoom tamit liggéey bu mucc ayib. Lii nag ab symbole la boo xam ne dafay des ci taarixu dëkk bi. Kon nag man ci sama kàddu maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Te lii tamit dafay wane ne rek réew mii di Sénégal réew la boo xamee ne réew mu moderne la, réew moo xamee ne dafa jël tànkam teg ko ci yoonu yokkute, mu ngi nekk ci voie de développement. Kon nag li ñu war a mën a def rek moom mooy di leen encourager, te itam fas ne leen jàppale, ndax itam mérito nañ. Man mi nga xam ne nag man maa nekk président bu FIFA ak ki nga xam ne moo nekk sama secrétaire général di Fatimata Samoura, nekk sax doomu réew mi, ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bu am solo bi ngeen liggéey, ndax itam mën nañoo wax ne stade bi bokk na ci stade yi nga xam ne ñoom ñoo gën a rafet ci adduna bi. Te itam nag bu dee wax dëgg rek neex Yàlla, xam ngeen ne stade bii nii moom mën nañ ci football ay tournoi yu mag a mag, lu ci mel ni sax Coupe du monde. Lan moo tax mën nañ ko ci football kay? Waaw.
Du Sénégal et du football.
Lu mën a nekk la.
Moo ngoog, Gianni Infantino moo doon addu kon ci addukaayu Amadou Ali Diallo. Ci mu foofee lañ nekkoon, fa la ñuy desandi, ndax Motsepe mi nga xam ni itam moo jiite lépp lu ñeel wàllu tàggat yaram ci déndu Afrique daal di nay rafetlu moom itam ëttu tàggat yaram boobee, waaye itam daal di njukkal ñi nga xamante ni bi moo di gayndey Sénégal gannaaw seen ndam lu yaa li nga xam ne am nañ ko keroog 6 fan ci weeru février wi ñu nekk, gannaaw bi nga xamante ni bi itam daal dinañuy jël seen raaye wu njëkk ci jongante àdduna déndu Afrique wërngal këpp, mu di kon Coupe d'Afrique des Nations. Mu xamle ni itam lile dina gën a yombal mbooleem soppay tàggat yaram ñu daal di xam fan la ñuy teg seen tànk, waaye tamit mën cee sukkandiku ba ëllëgu tàggat yaram, rawatina ci déndu Afrique, waaye tamit fii ci réewum Sénégal, doon bunt buy ubbeeku, waaye tamit seqi jéego jëm ca kanam ngir tàggat yaram doon loo xamante ni itam dana mën a suqali mboolem koomu déndu Afrique. Duñ ci sori, dañu koy teewlu moom Motsepe ci àddukaayu ba tey ki nga xamante ni moo di Amadou Ali Diallo.
A few days ago, we were in Cameroon.
Ay fan yu néew yi ñu génn rek, ñu ngi woon ci diwaan bu Cameroun. Man nag am naa mbégte bu baax a baax bi nga xamee ne nekkoon naa foofu ca diwaan bu Cameroun, ma nekk ak ki nga xam ne moom moo jiite football ci adduna bi ak njiital réew bu Cameroun. Ñun ñoo jël coupe bi teg ko ci loxoy waa Sénégal. Mu nekk nag mbégte moo xam ni kenn mënu koo takk. Sénégal nag moom moo nekk réew moo xam ne wax dëgg fa Yàlla def na ay effort yu bëree bëri ngir footballam daal di suqaliku. Loolu itam lu ñu gis la, te itam remercier nañ leen bu baax a baax, surtout njiitu réew mi nga xam ne moo nekk président Macky Sall. Ndax itam nag président Macky Sall nekk na nit koo xamee ne dafa jàppale footballu Sénégal, da leen jàppale bu baax a baax. Ndax nag président Macky Sall du tey la commencé jàppale footballu Sénégal, ba mu ko commencé jàppale ak léegi loolu lu yàgg la. Bëgg naa tamit nag féliciter ki nga xam ne moo nekk Augustin Senghor, waaye itam bépp membre boo xam ne da ngaa bokk ci Fédération sénégalaise de football, ndax ñoom itam nag def nañ liggéey bu mucc ayib ci compétition yi ñu weesu. Waaye Sadio Mané nag mënuma koo fàtte, ak képp koo xam ne tamit dafa àndoon ak moom di liggéey liggéey bu am solo bi ba Sénégal am ndam. Bi nga xamee ne Sadio Mané nee na coppet coupe bi yëkkati ko ca kaw, loolu du Sénégal kese la ko defal de, loolu da koo defal pour Afrique yépp. Kon ñu ngi koy sant moom itam bu baax a baax. Mbooleem njiitum réew boo xam ne def nga déplacement nga daal di ñëw teewee bés bi, ñu ngi lay sant. Bokk na ci président yi nag Adama Barrow bu Gambie, Omaro Embalo bu Guinée-Bissau ak George Weah bu Libéria ak président turc bi ak ki nga xam ne moo nekk président bu Allemagne. Kon nag ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, gis nañ seen taxawaay. Lii lépp nag dafay wane ne rek avenir u Afrique ñoom ñu ngi ciy taxaw. Kon nag amul lenn loo xam ne nit da ko ci am xel mu ñaaw wala leneen. Te bu ñu sukkandikoo itam ci président Macky Sall ak njiital réew bu Rwanda di Paul Kagame, mën nañoo wax ne rek développement Afrique jamono yi toll nii lu fes lool la ci bëtu nit ñi. Waaye mënumaa jeexal tamit te santuma ak gërëm ki nga xam ne moo jiite football ci adduna bi, moom mooy Gianni Infantino.
I also want to thank the president of FIFA, Gianni Infantino.
Moo ngoog, mu nekkoon kon ki nga xamante ni moo di Motsepe, jiite lépp lu ñeel wàllu tàggat yaram ci dëndu Afrique, mu doon addu ci addukaayu kii di Amadou Ali Diallo.
Ci wàllum tàggat yaram woowee ci lañu nekkoon, ci la ñuy desandi àddu jëmale ci askan wi itam. Ñoom wat ca watit la ñu def, ndax la ñu xamle moo di li nga xam ne ni moom moo di kon ëttu tàggat yaram googee doon na lu mucc ayib, waaye tamit dana tax li nga xam ne moo di wàllum tàggat yaram suqaliku ci Sénégal wërngal këpp, buntu ubbeeku kon ñeel suqaliku ñeel wàllum tàggat yaram. Waaye tamit am na leneen loo xam ne daal dinañu koy xamle, sàkku ci askan wi ñu daal di gën a xool naka la ñuy waggaree li nga xam ne moo di ëttu tàggat yaram googee, ndax bokk na ci li nga xamante ni bi buñ ca sukkandikoo dana daal di doon luy mucc ayib, waaye tamit fexe ba sàmm ko.
Mooy Diamaguène Sicap Mbao kese lañ am.
Ab guléet ñu gis stade bu mel ni ci Afrique sowu jant démb
Wërngal këpp ngir mën faa dem amal ay jonganteem, ndax itam li nga xam ne moo di ëttu tàggat yaram boobu dikk na ci waxtoom am déet, ci lépp mi ngi feeñe ci reportage bi nga xamante ni ba tey Amadou Ali Diallo moo ñu ko defal.
Ab guléet ñu gis stade bu mel ni ci Afrique sowu jant démb lañ ko doon inauguré fee ca diwaan bu Diamniadio ci teewaayu njiitu réew mi président Macky Sall ak yeneen juróom benn naataangoom yoo xam ne ñu ngi jógee fenn fu ci nekk ci àdduna bi. Mu nekk defarin boo xam ne bu ñu rafetlu bu ñu sukkandikoo ci askan yi nga xam ne jot nañ leen tàllal sunu micro.
Ñu ngi kontaan si loolu trop, di remercier président bi si initiative bi, kontaan nañu.
Waaw, muccuwaay liggéey moom macha Allah, ndax aussi loo bañ bañ lëg nopp yo gudd na. Waaw, Macky Sall macha Allah, wax dëgg Yàlla gis lu rafet ak lu baax nga yéene ko séeréer def ko fi, dañ ko ci sargal bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu vraiment ñu ngi koy rafetlu moom bu baax. Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Day tax suñu réew mi gën a développé rek, xam nga rek yaa ma gën a xam.
Njiital réewum Sénégal ba woon di maître Abdoulaye Wade moom lañ ko duppee, mu nekk loo xam ne nag askan wi dañ koo rafetlu.
Waaye nag lu ñu rafetlu la, lu baax la, parce que tamit aussi Abdoulaye Wade mérité na ñu tuddee ko lu nekk ci Sénégal, parce que moom wax dëgg Yàlla nekk na nit koo xamante ni dundam yëpp daal jox na ko Sénégal.
Yenn saa yi dañuy faral di nemmeeku ay xeexoo wala ay jàppante ci biir stade yi, rawatina stade bi nga xam ne moo nekk arène nationale. La fa xew nag askan wi di ko ñaawlu ba noppi itam di ñaan li ni mel mu bañ a am ci stade maître Abdoulaye Wade gile.
Station la dañuy dem ba foofu, après embouteillage yi créé, booy yi commencé, xam nga rek ñoom pour ñu sànni xeer la, mais am na neneen nuñ ko waroon fajee du ay sànni xeer, parce que alal bi ñuy jël nii di ko finance ci stade yi, xam nga stade Amadou Barry, stade Pikine bi ak yeneen stade yi, stade yëpp boo yaa ngi yàq rek def lu leen neex, te xam nga majeure partie booy yi yàq yëpp dara intéressé wu leen si. Après lu ñu am, xam nga def seen poche moo leen intéressé, mais ñii def sport loolu du leen gënal.
Bi la bés nag foo sànni mbatt mu daal di takk ndax mbooloo mu bari ñu mën ci ràññee yenn ancien footballeur yi nga xam ne dañoo jógee ci diwaan bu Afrique ñëw teewee bés bile. Bokk na ci match gala bi nga xam ne dafa doxoon ci diggante ancien joueur yu Sénégal ak ñenn ñoo xam ne sax ay ancien joueur lañ te bawee ko fenn fu ci nekk ci réewum Afrique. Ñu mën ci ràññee Didier Okocha, Emmanuel Adebayor, Patrick Mboma ak Didier Drogba ak ki nga xam ne tamit moo nekk Samuel Eto'o, nekk doomu réewum Cameroun. Ci fàttali sax jamono ni toll ni moom moo jiite fédération camerounaise de football.
Tàggat yaram nees kiis ñu daal di àddu jëmale ci leneen mu jëm ci kon li nga xam ni moo di wàllum politique. Gannaaw ba ñu amalee li nga xam ni moo di jongante tànne fu njiitu gox-goxaan yi keroog 23 ci weeru janvier wii ñu weesu, waxtu wi tembe nag teg ca toogu ya mooy li xew ñeel ñi nga xam ni ñoo daal di am ndam keroog ci yooyu le jongante. Ñu mën cee jàpp nag ki nga xamante ni bi moo di kon ki yor lépp fële ca diwaanu Diamaguène Sicap Mbao, ki nga xam ni moo di kon fa nekkoon maire di kon Coumba Ndoffène Fall.
Sous-préfet d'arrondissement de Thiaroye. Donc passation bi yëg nañ ci kaw, waxtaan nañ ci dëkk bi, waxtaan nañ ci commune bi, waxtaan nañ aussi ci projet yi. Vraiment mu doon ku engagé, doon koo xam ne aussi vraiment c'est un homme du sérail, yàgg na liggéey ci développement, maîtriser na dossier yi te xam na aussi fi mu jëmale commune bi. Donc loolu nag aussi mu nekk fierté pour ñun, parce que ñun commune Diamaguène Sicap Mbao moo ñu ñor. Ñun ñëpp ay jeunes lañ, ñun ñëpp ay xale lañ. Donc képp koo gis xam ne Yàlla teg na ko ci boppu gox-goxaat bi, dañ ko war a accompagner, parce que nag élection lañ doon dem, du ñu ay adversaire, du ñu ay ennemis, parce que politique bi du dara, fii la yem. Ñun ñëpp, moom day liggéey, man damay liggéey. Donc ñu ngi sant Yàlla. Donc ku Yàlla jox rek, ñëpp ñu ànd ak moom, dooleel ko, kattan, bañ a déglu nit ñi yàq, di bëgg am ay positionnement, di moytul kii, moytul kii, loolu amul solo. Ñëpp daal nañu ànd ak moom. Agent yi fi liggéey aussi, de plus particulièrement toute la population, ñu leen di wax ñu jàppale maire bi, xam ne benn maire rek mënul lépp. Moi j'ai géré la mairie 7 at ak xaaj, mais metti na. Mairie foo ko natt rek metti na, say moyen du bëri te ite yi dafay bëri problème yi. Donc daal ñu am satisfaction, am contentement trop vraiment. Yàlla may ñu fekk ak tal ñu tem tey Bay joxewaat lenge yi le maire Cheikh Aliou Bey, donc di ko féliciter, di ko encourager.
Mu nekkoon Coumba Ndoffène Fall di kon kii jiite woon bokk moomeel bu diwaanu Diamaguène Sicap Mbao. Gannaaw moom nag ka ko fa wuutu di kon Cheikh Alioune Badara Bey daal dina yëkkati kàddoom, daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ni bii da kooke kon di Coumba Ndoffène daal dina ko fay def, waaye itam daal dinay xamle ni mboolem naal ak nisër yi nga xamante ni bi jot na ko bàyyi ca bokk moomeel ba dana ko daal di wëyal. Ñu mën cee ràññee nag hôpital bi nga xamante ni bi mu nga foofee ca Sam-Sam 3, waaye tamit bokk na ci l'école bi nga xamante ni bi ma nga ca diwaanu Sam-Sam ba tey, ak yeneen xeeti naal mu di ay nisër yoo xam ne ay chantier la yu ñu war a yeggali ñeel Diamaguène Sicap Mbao ngir mën a soppi lii di wàllum xar kanamam. Duñ ci sori, dañu koy teewlu moom Cheikh Alioune Badara Bey.
Mooy Diamaguène Sicap Mbao kese lañ am. Moom daam doomu Diamaguène Sicap Mbao la, le maire Coumba Ndoffène Fall. Man aussi doomu Diamaguène Sicap Mbao la. Li ñu doon xëccoo ay doomu Sicap Mbao rek ñoo koy mucc. Donc ndam li mënu woon génn Diamaguène Sicap Mbao. Sant Yàlla bu ñu ko defee si ñun parce que am nañu ambition, mais sant Yàlla aussi ci anam gi nga xam ne liggéeyee nañ ko tey ci wàllu joxante këyit yi, ci wàllu xalaat projet yi fi nekk, ba tax tey moom mu jëloon responsabilité am ne comme que xam naa ni man maa ngi dem élection, Yàlla mën na ma jox, mën na ma xañ, du ma fi signé ay contrat yoo xamee ne bi nii ëllëg ci personnel bi kii ñëw du mën a def ni ñu ko bëggee. Loolu dañ koy santé parce que grandeur la, amul ci yeneen communes yu bari. Beneen bi aussi mu bàyyi fi ay projet yoo xamee ne bi nii muy projet bi jëm ci école Sam-Sam bi, muy maternité ba fa nekk, muy stade bi nga xam ne moom ñun xam nañ ni mooy suñu soxla bi gën a njëkk. Xam nañ ay jeunes lañ te ñëpp xam nañ suñu engagement ci sport. Donc fekk mu defar marché bi ba lancé ko ba ñu tànn entrepreneur, entrepreneur war a ñëw ànd ak ñun pour liggéey liggéey bi. Donc ñi ngi am yaakaar que Yàlla dinañu suturaal ba yaakaar gi mu am ci loolu pour mu yegg ba mu sumb liggéey bi te xaaruma ci ñun aussi Yàlla may ñu ki ñu booleel mu nekk koo xam ne ku yéwén la, ku baax la, parce que tamit yéene rek ngay am boo yoree mairie. Signé contrat, il faut nga tànn entreprise. Entreprise ba nag mbaaxaayam ak dëggoom loolu ci Yàlla lay dépendre. Yàlla may ñu sutura soos ba seen stade bii fii ak 6 weer ngeen mën faa fubali.
Teewlu Cheikh Alioune Badara Bey mu di kon ki nga xamante ne bii mooy njiitu yees bu bokk moomeel bu diwaanu Diamaguène Sicap Mbao. Nees kiis weneen xët. Kon dañ ci fas yéene ànd ak Lamine Diédhiou. Mamadou Lamine, salaamaaleykum.
Dañ koy dooree ak li nga xamante ne moo di inauguration stade bu Diamniadio. Ginnaaw bu mu toogee li nga xamante ne moo di 5 weer yu mu fubalul, Krépin Diatta démb dafa ñëwoon pour fêter li nga xamante ne moo di coupe bi nga xamante ne Lions yi jël nañ ko ci février bi nga xamante ne moom la ñu weesu foofu ca Cameroun. Moom nag ñëw na sànni ci ay kàddu, nee na instant yi commencé na li nga xamante ne moo di entraînement bi. Léegi lu ko dese mooy ci dugg ci biir terrain bi. Ñaanal it li nga xamante ne ñoo di ay Lions yi ci li nga exploit bi nga xamante ne def nañ ko ci CAN bi. Moo ngi ñaan it Lions yi li nga xamante ne moom lañ jëm mooy seen avenir, ñu gën a jël ay trophée yu bëree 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 bëree. Ñu wax ci li nga xamante ne moo di Liverpool bu Sadio Mané. Ginnaaw bu ñaari joueurs yi doon laajte li nga xamante ne moo di prolongation de contrat, ñu laaj ci li nga xamante ne moo di xaalis bu bëri. Club bi nag ñoom génn nañu tey benn communiqué, nee nañ gis nañu li nga xam benn joueur boo xamante ne moo mën a remplacer Sadio Mané wala Salah, kenn ci ñoom. Bu ci kenn bëggee jóge club bi, ñoom gis nañu kenn koo xamante ne war na leen a mën a remplacer. Kooku nag mu nekk benn joueur bu nekk foofu ca Italie, muy football ca Inter, mu nekk Lautaro Martinez. Liverpool kooku noonu la gis pour mu mën a remplacer Sadio Mané wala Salah. Ñu des tamit fii foofu ci Liverpool, ginnaaw bu mu amee ab polémique ci li nga xamante ne moo di Sadio Mané, ginnaaw bu mu jëlee meilleur joueur bu CAN bi, ñibbi foofu nga xamante ne moo di Liverpool. Supporters yi amoon na benn polémique boo xamante ne seen biir ñi ñee nañu Sadio Mané moom moo bañ pour waa Liverpool féete ko li nga xamante ne moo di champion bu mu doon. Waaye nag am ay médias yoo xamante ne génne nañ ñu ne Sadio Mané moo wax loolu. Ginnaaw loolu moo am kenn ku jege ci Sadio Mané. Sadio Mané kooku leeral na ni Sadio Mané musul wax ne loolu noonu loolu ñuy wax ab information bu fausse la. Ba tax na ñu ci bëri àddu nañ ci, ku ci mel ni Malick Traoré mu nekk Canal Plus Afrique, moom it sànni na ci ab kaddu muy wax ne rek li nga xamante ne moom la waa Liverpool def Sadio Mané manque de respect total la. Dañuy jeexale li nga xamante ne moo di xibaaru tàggat yaram bi ak suñu Lions yi, maanaam suñuy gaynde yu jigéen yi. Ñoom dinañu qualifier li nga xamante ne moo di Coupe d'Afrique des Nations bu 2022.
Bu war a am foofu ca Maroc, ginnaaw bu ñu dóoree Mali ci séance de tirs bi démb la woon foofu ca Bamako. Fii la ñuy yem ak yéen ci li nga xamante ni moo di xibaar tàggat yaram yi, Biram.
Di ko sant, di ko gërëm moom Mamadou Lamine Diédhiou moo ñu doon jukkil léegi xibaar yi tàggat yaram yi. Loolee kon moo buur pàcc bu njëkk bi, nees kiis ñaareelu pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi ganu xibaar yi lay doon, mu di kon kii di Babacar Fall, di premier adjoint au maire bu bokk moomeel bu diwaanu Yëmbal Sud. Sëñ Fall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi ñuy seetaan.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa xulafa ajmain. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu suivre yëpp, di jiital nuyu bi ci suñu kilifa, suñu président de parti Seydi Mouhamed Moustapha Sy Al Maktoum, nuyu suñu capitaine Mame Cheikh Ahmed Tidiane, di nuyu mboolem àdduna bi nga xamante ni ñoo ngi ñuy suivre, rawatina suñu mbokk département de Keur Massar, mais plus précisément suñuy mbokk yi nga xam ne ñu dëkk Yeumbeul Sud.
Muy lu ama am solo. Waxtaan wi dañ koy doore ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi doon amal jongante tànnee fu njiitu gox-goxaan yi keroog 23 ci weeru janvier wi ñu génn. Seetlu bi moo di yéen a jël raw gàddu gi, donte mën nañu wax ni du kujje ñaari yoon, yéen seen mandat bu njëkk la, waaye ki nga xam ne moom ngeen doyloo àndoon ak moom mu di Bara Gaye, bi mooy deuxième mandat. Bu ñu mënee xaar lenn ci ay chantier ci bokk moomeel bi, yooyu chantier lan la?
Waaw, balaa boobu xam naa dañuy nuyu de passage monsieur le maire Bara Gaye mi nga xamante ni moom la mbokk Yëmbal jox li nga xamante ni moom mooy deuxième chance ci li nga xamante ni c'est un peu très particulier ci bi ñu miinee Yeumbeul Sud ak léegi. Donc mooy maire bi nga xamante ni moom la moo fi njëkk am deuxième mandat ci niveau Yeumbeul Sud. Loolu nag mu ngi ko amee ci bannière coalition Yewwi Askan Wi. Donc vu liggéeyam, vu taxawaayam, vu njàmbaaram par rapport ak ñi nga xam ne ñoo ko conseil municipal passé, donc Yewwi Askan Wi choisir ko mu nekk suñu candidat. Donc Yàlla mi dara teewul nag ak bien vrai que Yewwi a choisi monsieur le maire Bara Gaye, mais aussi la population de Yeumbeul Sud ñoom dañu nangu tànneef boobu, quitte à ce que ñu mën ko élire mu nekk suñu maire. Donc li nga xamante ne nag moom la ñu dëgmal ci ay liggéey, comme ni nga ko waxee, dafay nekk benn suite logique rek. Xam nga du ma ne la bon moom moo fi nekkoon comme maire, Yàlla dogal bi Yewwi Askan Wi ñëwee choisir que mu nekk li nga moom mooy seen candidat, vu vraiment taxawaayam ak ni ñu ko soxla ci liggéey, vu ses réalisations, ñoo ñu ne pourquoi pas ne pas ñu conduire ko pour un deuxième mandat. Kon ñun en tant que des éléments ci yeneen entité yi, mën nañu gan lañ ci municipalité bi, mais ànduñu ak ay gan, parce que le maire ci mandat bi passé moo fi nekkoon ak ñeneen ci conseil municipal bi. Kon duñ def lu dul benn continuation par rapport ak li nga xamante ni moom mooy li ñu sumboon ci wàllu liggéey. Donc loolu nag bëri na ci ay paramètres yoo xamante ni donc incha Allah fas yéene ci dugg ci cadre liggéey ba ca gën a fës nag mooy continuer li nga xam moom mooy infrastructure yi nga xamante ni moom lañu tàmbali woon. Parce que tey jii ku mu tudd Bara Gaye di ko tudd parmi les meilleurs, mais c'est parce que il a fait pas mal de réalisations ci côté infrastructure. Loolu nag Yëmbal doyalu ci, Yëmbal doyalu ci. Donc daañu continuer yi nga xamante ni mu ngi en chantier, daañu tamit mettre en évidence yi nga xamante ni besoin population Yeumbeul Sud la, mais tamit incha Allah daañu gën def focus yi nga xamante ni moom mooy cadre de vie à Yeumbeul Sud.
Cadre de vie doon lu soxal bu baax a baax askanu Yeumbeul Sud, ndax ku ko xam xam ni wàllum xayadi bokk na ci li nga xamante ni gën nañoo sonal ci diwaanu Yeumbeul Sud. Foofa itam fan nan ngeen ci fas yéenee taxawee?
Ah, liñ ci fas yéene taxawaayee taxaw ci loolu dina doon incha Allah lu yaatu. Bi si njëkk mooy lu ñuy demander la à toute la population de Yeumbeul Sud que kenn ku nekk si ñoom xam ni Cadre de vie bi nga xamante ni bëgg nañ ko instaurer ci suñu mandat bi, ñoom dañ ci am wàll bu am solo. Mooy képp koo xamante ni doomu Yëmbal nga, nga yeewoo Yëmbal, muy mag di góor di jigéen, nga xam ni loolu sera avec une méthode participative. Mooy ñun en tant que ñu dénk ndey ji réew war a yëwanal suñu nekkin, ñun daañu mettre les moyens qu'il faut. Am si daañu indi xalaat yoo xamante ni wóor nañu tey jii bu fekkee ni population bi ànd nañ ci ak ñun ci wàllu jëmmal loolu, am nañu yaakaar ni incha Allah daañu mën a am li nga xamante ni moom mooy cadre de vie bu mucc ayib. Loolu incha Allah on le fera à l'aide des populations, moo xam góor ak jigéen, kenn ku nekk def ci sa participation. Ko defee pour loolu nga xamante ni municipalité bi incha Allah dinañ ko proposer ci comme mu nekk suñu plan d'action ci année bi, ci mandat bi nii, incha Allah ñu ñëpp ñu àndoo ci liggéey kat incha Allah.
Déggoon nañ ko tamit ci bi ginnaaw bi mu gañee maire bi, muy wax lu jëmal ci wàllum centre contrôle technique boo xamante ni bi dana tax wàllum liggéey doon luy gën a jàppandi, donte maire prérogative am bokkul ci créer emploi wala sax daf cee xaw a digg doomu. Loolu itam mën nga ñu ci indil ay leeral.
Waaw, foofu comme ni nga ko waxee, xam nga ci compétence transférées yi, création d'emploi bokkul ci li nga xamante ni moom la maire wala jëmmal. Mais ci suñu biir xalaatin ak liggéeyin, gis nañ ni am na façon boo xamante ni buñ ko instauré ci suñu à travers nos commissions, gis nañ ni ndaw ñi daañu mën a gis seen bopp ci loolu. À l'exemple des 50 permis yi nga xamante ni ñoo ko def chaque année, ku ne xam na ni permis de conduire kooku source de motivation la wala accessibilité la à ce que nit ki mën a am ci lu mu téye. Ku xam lu dal ci formation professionnelle, ku ne xam ne ni loolu ndaw li nga xamante ni peut-être jàng na ba am yenn ci niveau am te amul moyen yoo xamante ni ay parents wala boog entourage immédiat mën nañ ko accompagner ci à ce que mën a fay ay formation am, kooku nga jàppandal ko ci loolu mën na am loo xamante ni mën na ko générer en termes d'emploi de ces jeunes là. Raison pour laquelle si mandat bi passé gis nañ pas mal de jeunes yoo xamante ni ils ont bénéficié de ces formations là. Donc li ñu ci gis mooy xale yooyu mujj nañu dem ba vraiment li nga xamante ni mooy ci à travers ces formations professionnelles ñu dem ba am loo xamante ni ñu ngi koy ñaqal seen bopp di ko dellu ci seen njaboot. Kon loolu vraiment am nañ ci ay pas mal de propositions ak yoo xamante ni incha Allah ci kàttanu Yàlla ñu baaxam fas yéene ko mettre en rigueur ci mandat bi di ñëw, ak d'autres choses yoo xamante ni gis nañ ni bu ñu ko jëmmalee mën na dimbali ndaw ñi ci gox gox yan nekk, kenn ku nekk mën a am loo ci jàpp. À l'exemple comité de vigilance yi nga xamante ni seet na ko ci quartier, parce que bu ñu ko dangay gis ni lu mat nga dugg benn quartier bu mel ni quartier pa Makar Khalifa, lu mat ay 50 voire 60 habitants, kenn ku nekk dajale sa chaque fin de mois nga indi sa benn 10 000 francs, sa benn 5000 francs pour def benn participation à ce que ñu mën def benn di veiller ci quartier yi. Cette fois-ci am nañu yéene loolu bu ñu koy jëmmal, c'est-à-dire que du doon participation boo xamante ni quartier bi ñoo koy def, mais maire mooy prendre en charge li nga xamante ni moom mooy subvention yooyu ñuy jox ñiy gérer quartier yi, nga xam ne mais ndaw ñi ñay gérer loolu ay ndaw koñ ba lay doon, ndaw quartier lay doon. Loolu je pense que bu am dina mën a dimbali pas mal de jeunes à ce que ñu mën a di gagner seen bopp, mais tamit daañu mën a veiller tamit ci côté sécurité bi ba nga xamante ni Yeumbeul Sud dina nekk ci commune boo xamante ni commune mucc ayib incha Allah.
Lu ama am solo la, ndax li ju duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li. Xanaa dañuy xuus rek wax ci wàllum coalition bi. Coalition Yewwi Askan Wi, gis nañ ni bi mu juddoo yàggul, waaye daanaka jongante yii ñu weesu wane na boppam bu baax a baax. Lëkkoo bi day yem ci jongante yii rek wala yi jëm ci sunu kanam fu ngeen fas yéene àndee itam?
Waaw, bu jëlee ci wàllu coalition bi, donc la charte a été très très bien claire. Donc naam bi mu juddoo yàggul, mu ngi judd juste ci échéance locale yi di ñëw, parce que enjeu local yi moom moo laajoon pour ñu mën a gagner le maximum de collectivités possible. Donc Yàlla def ñu ci kattanam bu baaxam fex dimbal nañu ba bon naam amuñu lu ñu bëgg à 100 %, mais am nañu ñu mën a téye nii. Donc coalition bi tax mu juddu, c'est simple, mooy fexe ba am le maximum de collectivités territoriales au niveau des échéances yi ñu génne, fexe aussi tamit ci élection législative yi ñu jëm ñu fexe ba am le maximum de sièges au niveau de l'Assemblée nationale. Su ko defee bu Yàlla defee nag ñu dem ba pare ci Assemblée nationale bi, donc su ko defee kenn ku ci nekk libre nga à ce que nga dem def cavalier seul. Mais nag li charte bi wax mooy bu ñu demee ba génne ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi, dañuy dem élection présidentielle à cavalier seul, mais képp koo xamante ni génn nga parmi les deux premiers, ñun ñi bokkoon suñu charte bi ñëpp dañuy converger envers cette personne là pour accompagner quitte à ce que mën a jël li nga xamante moom mooy pouvoir bi incha Allah. Loolu mooy charte majeure bi nga xamante ni moom la coalition bi. Kon coalition bi yemul ci local yi, donc local la, ànd bi ci local la, législative, mais bu ñu demee ba ci présidentielle kenn ku nekk dafay dispersé wu, su ko defee ñu def cavalier seul, mais ku ci génn deuxième tour parmi ceux qui étaient au niveau de la coalition, ñun ñëpp dañuy converger envers cette personnage là qui à ce que ñu accompagner ko mu mën a jël pouvoir bi incha Allah.
Coalition bi ci boppam naka la taxawee fii ci diwaanu Kër Massar, département bi?
Waaw, coalition moom ci niveau Kër Massar bon, allahuma laa dañ sant Yàlla, donc di ñaan mu yokk, parce que ñu tàmbali gagner les cinq communes Yeumbeul Sud, Yeumbeul Nord, Jaxaay, Parcelles Assainies, Kër Massar, Kër Massar Nord ak Yeumbeul Sud. Donc commune Malika rek moom moo ñu xam moo ñu échappé. Yàlla may ñu ñu am presque plus de 41 000 voix, gagné li nga xam moom mooy département bi. Actuellement nii, le nouveau département, le président du conseil est présidé par un élément de Yewwi Askan Wi. Kon loolu ça montre que ni Yewwi Askan Wi au niveau de ce nouveau département am na fa assise. Donc assise boobu noonu naam doon na mbettal ci ñuy bëri, mais ku gis configuration yi nga xamante ni moo bindoo entre la commune de Yeumbeul Sud, Yeumbeul Nord, Kër Massar Nord, Kër Massar Sud et les autres communes, ça montre que ni bu ñu gënee mën a am benn cohésion de groupe au niveau des partis d'opposition, foofu pouvoir mën fa am dara. Donc loolu ça montre que ni Yewwi am na assise bu am solo au niveau département. Te loolu incha Allah am nañ yaakaar ak li nga xamante ni moom mooy fi ñu jëm ci cadre liggéey, incha Allah loolu dafay gën a performer wu quitte à ce que le nouveau département bi nga xamante ni mooy Kër Massar, ci kàttanu Yàlla, bis bu ñu demee ci législative bi, ce sera sur les mains de Yewwi, incha Allah.
Ñu àddu jëmale ci tolluwaayu Sénégal wërngal këpp wala échelle nationale bu ñu ko mënee waxee noonu. Gis nañ ni daanaka front social bi dafa nekk en ébullition, yaramu màggat la, foo laal dafay metti. Naka nga jàngatee jàngalekat yi ñaxtu fii, dund gi yokk fii, coow li mel ni tulleeg màlle, ba yenn ci wayjuru ndongo yi sax, lu ci mel ni waa FENAPES, di xamle ni du yàgg dara ñoom ak seeni doom ak seeni jabar ak seen njaboot yëpp dinañ wàcc ci mbedd mi ngir weñ loxoy nguur mu daal di fexe ba jàngalekat yi dellu ci biir classe yi. Loolu naka nga ko jàngatee?
Waaw, njàngat bi ñu ci am du lenn lu dul fexe ba ñaan ki nga xamante ni moom la Yàlla nattoo mu yore nguur gi, mu bàyyi xel ñi yore njàngale mi, parce que réew bu fekkee ni ña nga xamante ni ñoom ñoo yore wàllu njàngale ak njàngale mi war a assurer ñi nga xamante ni moom mooy suñu génération future, ñoom dafa am benn gëdd, dafa am benn taxawaay, dafa war a am ay mise en garde, dafa war a am vraiment benn support bu ñuy soxla ñoom. Kon ñoom bis boo leen fragiliser, jàppal ni yow sa ëllëgu réew mën na anéantir ci loolu. Kon foofu duñ def lu dul di ñaan ki nga xamante ni moom moo yore nguur, te gëm nañ ni am na les possibilités, parce que au moment où bu ñu nekk ci opposition bi, xamoon na ni ay possibilités yu ñu mën a accompagner ñu nekk secteur enseignement de l'éducation, c'est possible. Donc le pourquoi nag, bon, c'est certes moom moo amee prérogative pour tontu ci loolu, mais ñun à part en tant que observateur, en tant que élément de l'opposition, njàngat bi ñu ci am mooy nguur war na gëstu encore une fois le secteur de l'éducation, parce que enjeu bi ci nekk moom moo bëri. Vraiment loolu ñu ngi demande le président de la République, donc mu def ci ay effort quitte à ce que pour ñu gën a mën a am benn assise à ce niveau là, incha Allah.
Yaa ngi wax effort, mais effort mënta weesu génne lu toll ci 90 milliards teg ko ci taabal ji. Loolu xanaa doy na effort.
Waaw, mais xam nga li ma la wax sànq rek moo ci nekk, mooy xam nga le secteur de l'éducation dafa nekk secteur bu sensible. Yow jaar nga ci établissement, jaar nga ci njàng, jaar na kenn jaar na ci. Gis nañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo ni encadré ci dans ce domaine là li ñuy daj. Kon ñoom lu ñu demandé rek ci logique boo réfléchir war a xam ne kat lii nii ak seen àq ak seen yelleef méngoo na loolu. Boo demee à travers yeneen pays développés, gis nga ni vraiment néew na nga gis ñi nekk ci secteur boobu noonu ñu am ay benn bras de fer ak l'État, parce que dafa nekk benn secteur bu sensible, parce que li ci mën a jógee ci ay dérives moom moo bëri. Kon vraiment gis na ni état encore une fois na jàpp ni bu mu jàpp ni moom peut-être def na ay effort, mais na parce que dafa am benn problème bu wax ni si on n'a pas ce que l'on veut, on se contente de ce que l'on a. Mais nag borom mag ma wax ni se contenter de ce que l'on a est trop ordinaire devant l'admirabilité de ce que l'on veut. C'est-à-dire baatu bu ma amul la bëgg am la fa sës rek, nee na boo def fekk la nga bëgg yitteelu la. Kon normalement ñoom seen bëgg-bëgg mooy fexe ba njàng mi ñëw, parce que jàpp naa ne képp kuy enseignant, képp kuy professeur ak ci anam boo mën a nekkee, jàpp naa ne sa yéene mooy fexe ba yow li ñuy def ci yow nga def plus ci xale bi nga jàngal. Kon kooku jàpp ma ni poosam wala bokk survie individuelle moom moo tax muy demande, mais pour ëllëg ñi nga xam te war nañ ñëw ci secteur boobu noonu, kenn ku ci nekk si ñoom war a mën a gis kat ni am na benn performance. Et je pense que ça c'est logique et l'État peut faire mieux pour moom.
Ñu koy sant di ko gërëm. Ñuy fàttali ni Babacar Fall la di premier adjoint au maire bu diwaanu Yeumbeul Sud doon. Kon fi ñu war a yëkkatee jotaayu bile xibaar, bile jotaayu xibaar nees gis ñu fàttali leen li ci gënoon a fees. Xibaar yi li ci gënoon a fees bokk na ci gannaaw ba ñu ko daal di dooree kon ci war koo liggéey lu toll ci 20 weer ak 4. Seetlu bi nag moo di 17 weer lañ ko mujjee liggéey, mu di stade bu Diamniadio, ñu duppee ko kon njiitu réew mi fi woon di président Abdoulaye Wade, def ci koppar yu takku di ay milliards yu takku, ñu bari ci askan wi daal di koy rafetlu démb ba ñu koy dalloo. Niki noonu itam ñi nga xamante ni bi ñooy yëngu ci wàllum tàggat yaram te doon ci ay soppeeku ci nekk ci sa wàll daal di xamle ni daal loolee bokk na ci li nga xam ni dana gën a jëmmal waaye tamit gën a Lii di wàllu tàggat yaram ngir ku ci nekk mën cee gis boppam, askan wi itam daal di koy rafetlu bu baax a baax, di ko nañ ci biir bile jotaayu xibaar. Ni ki noonu itam àdduna jëmale ci li nga xam ne moo ñeel wàllum politique, gannaaw ba nga xamante ni bii doon nañu amal jongante tànne fu njiitu gox-goxaan yi keroog 23 ci weeru janvier wii nu weesu. Seetlu bi nag moo di ñi nga xam ne ñoo jëlee ndam ci yooyu le jongante ñoo daal di tàmbalee toog ca seeni toogu ca diwaanu Diamaguène Sicap Mbao. Ki nga xam ne moo di Cheikh Alioune Bey mi nga xamante ne bi moo daal di jiite yees boobu le bokk moomeel daal di rafetlu bu baax a baax liggéey ba nga xamante ne bi Coumba Ndoffène Fall di kamu fa wuutu daal dina ko fay def, di xamle ni itam dana wëyal mboolem liggéey yi nga xamante ne bi jot na ko fa daal di bàyyi. Gën caa fes nag bokk na ca hôpital ak li nga xam ne moo di kon école ak lycée ba nga xamante ne bi moo nekk ca diwaanu Samsam 3, ngir li nga xam ne moo di sor xar kanamu boobi le gox goxaan daal di soppeeku bu baax a baax. Daal dinañ ci dikk ci biir bi le jotaayu xibaar. Lii bi ñu ko jukkee xuus nañu daal di ci ñambaas li nga xam ne moo di xibaar tàggat yaram, àndoon ci ak Mamadou Lamine Diédhiou jàllar bi ko dal ci ganu xibaar yi, mu nekkoon ki nga xam ne moo di kon Babacar Fall di premier adjoint di tofa bu njëkk bu jaraaf bu diwaanu Yëmbal Sud, moom moo nekkoon ganu xibaar yi. Xibaar yi war a buur ñu war a ñaanalante ci xarala gi, mu nekkoon ki nga xam ne moo di Lamine, ki nga xamante ni bi moo di Ousmane Balde ci wàllum son bi, ki nga xam ne moo di Ibra Lo nekk noonu itam wàllum réalisation ñu àndoon ci ak Amadou Ali Diallo. Ñeel fi xibaar yi war a daal di tàqalikoog yéen, di leen sant di leen gërëm ci taamu bi ngeen taamu Actu Banlieue ba di fi teewloo xibaar yi. Di leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal jantu xéewal tim leen leeral seen yoon, ngeen di dox ci keppaaru mbégteeg bànneex, jàmmi xol joxel ak ju yaram. Yàlla na ko Yàlla defal képp kenn ku nekk ci ñun. Cant ngërëm ñeel na leen, caa ngeen jëf.